Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo ak a topp Pape Niang social. Tey maa ngi fii ci Yëmbal, boori Cerno Njaay. Képp kuy njaboot, képp kuy wayjur, waaye képp ku amee xol bu rafet, képp ku am yërmande, tey maa ngi fii ci kër goo xamante ni, néeg boo xamante ni, li ma fi fekk ci tumuranke, li ma fi fekk ci coono, li ma fi fekk ci ay metit, li ma fi fekk doy na waar ba jéggi dayo. Li ci njëkk a doy waar mooy xale bii ñu toogal, ay atam mi ngi toll ci 24 at. Yàlla dénk na ko tu tànk, waaye moom xale bii Yàlla teg ko nattu, mu amee tawat bu méttee méttee métti, mu di goitre. Xale bi, bi mu ëmbee amoon na goitre bi, waaye bi muy am tu tànk dem na ba xale bi am problème mu noyyi. Docteur yi fu nekk jaar nañ fa ngir rawale bakkanam bile, waaye lu Yàlla def mooy li gën. Bakkan bi sauvé na, doomam ji sauvé na, waaye moom ci boppam ba tey mi ngi dund ay metit yu doy waar. Noyyi gi muy noyyi sax daa jafe, rawatina goitre bi nga xamante ni feeñ na ba génn lool ba nar koo yàqal àddinaam. May ñaan ci Yàlla, yow mi seetaan vidéo bi tey, boroom xol bu laab, yaaya ngi nii toog tiim doomam ba jàkkaarloog jëmmi sëtam bile, amul sax lu mu ko fajee. Ñu nekk ci ay situation yoo xamante ni mënee su koo nat, waaye li Olof Njaay di wax naan ginnaaw bukki mbaar, moom mii nga xamante ni moo tawat, way juram bu góor a ngi nii tëdd, waaye dafa silmaxa. Yàlla daa muuri gëtam. Kon képp koo xamante ni doomu aadama nga te nekk nit ku baax tey defkatu lu baax, man Pape Niang social maa ngi lay woo ngir nga ñëw soutenir famille bii, ngir nga ñëw jàppale famille bii, ngir nga ñëw jàppale sunu wayjur wi toog ci doomam jile. Nee na man sëñ Pape bëgguma dara, sama doom rek laa bëgg mu wér, bëgguma dara. Waaye li ci gën a metti mooy kër gi ñu dëkk dañ fee amee 5 weeru location. Borom kër gi nag, xam nga ni ba muy tabax këram da koo tabax ngir bu ko luwee këca dëkk di fay, waaye dem nañ ba amee leen 5 weeru location. Borom kër gi muñ naa muñ a muñ ba amatul muñukaay, waaye saa bu xoolee sunu baay yaramam daw. Waaye nag fi mu toll nii dafa sës rëkk. Nee na leen soo leen ma fayul balaa la 15 na ngeen génn sama kër. Allahu akbar. Lii ci metit, lii ci souffrance, lii ci coono. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñ borom, yow mii borom xol bu laab, maa ngi ñaan Yàlla suñ borom, képp ku nam ma dimbali famille bii, Yàlla na nga doon nit ku Yàlla nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Maa ngi ñaan képp ku dimbali xale bii ci goitram bii, lépp loo mës a def Yàlla ci lu Yàlla gërëmul, Yàlla na la ko Yàlla jéggal ngir barkeb sa ñaq boobu nga yëkkati dimbalee ko xale bii. Waaye maa ngi ñaan kan moo mën a jaayante Yàlla ab dund ngir xam ni fii ñu nekk, boo leen xoolee néeg bi, boo leen xoolee nekkin bi, boo leen xoolee tàngoor wi, boo leen xoolee tawat yi, seen yaram day daw. Ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko xale bi. Naam wax ji leerul, waaye mu yëkkati kàddu rek ñaan ndimbal bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko te Yàlla rek tax. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Ami Faye.
Ami Faye, lu lay metti?
Xanaa goitre bi rek moo ma sonal.
Ami Faye, goitre bi teel na, nan la la dalee?
Goitre bi ay table la ma defoon si biir bëli bi. Duma mën a naan sox ndox, duma mën a lekk. Ma dem hôpital fii nii, hôpital Roi Baudouin, ñu ne ma dangaa goitre, mais ticket bi 5000 la. Ñu lay defar traitement.
5000 yi tamit dañu doon tëloon moo tax. Dama daan dem des fois rendez-vous, des fois duma dem. Te garab yi tamit da daan seer. Te saa yu jeexee danga koy jënd, su jeexee te jëndoo ko tamit day delluwaat à zéro.
Am nga jëkkër?
Am naa borom.
An sa borom kër?
Mi ngi fi.
Xanaa doole ji bariwul.
Doole ji bariwul ndax maçon lay liggéey.
Am na yéene dimbali la waaye doole ji bariwul.
Am na yéene su xam naa ne su sañoon tey damay wér. Waaye doole ji moo bariwul nag.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan?
Ma leen di ñaan ñu dimbali ma rek ngir ma wér ba mën a téye sama doom ji. Ndax aw ma sax soow bu ma ko nàmpalee.
Allahu akbar.
Meew laa koy jox wala sama yaay nàmpal ko. Damay ñaan rek ñu jàppale ma mu mën a wér pour téye sama doom. Ndax man sax mënuma koo téye des fois, ndax des fois su jooy nii damay énervé. Duma ko mën a yor ndax xam nga ku ne xam na goitre, des fois da ngay énervé te kenn du la def dara. Ma leen di ñaan rek ñu dimbali ma te Yàlla rek tax. Loolu laay ñaan.
Allahu akbar. Baye Pape, dégg nga ko. Nee na léeg-léeg damay énervé ba duma mën a yor sama doom. Li may ñaan rek mooy ñu dimbali ma te Yàlla rek tax. Yow mi koy seetaan xam nga ni li ko dal metti na. Wax dëgg Yàlla, ñu daal di déglu ki nga xamante ne mooy waajuram bu jigéen. Xale bi lu muy sëqat?
Ma ko yóbboo kër sër dañ ni dafa asma.
Dafa asma.
Noonu lañ ma wax.
Allahu akbar.
Bindal ko ordonnance 1100, mais boobu ba tey sax mënuñu ko jënd.
Ordonnance 1100 boobu ba léegi mënoo ko jënd.
Mënuñu ko jënd parce que dëkk bi dafa dëgër.
Allahu akbar. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni sa bëgg gii ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul am na fu mu toll ci yow. Xale bii ma uuf mi ngi tudd Soxna Jaar yët Soxna Jaara Buso. Way juram tudde na ko tur wu sell, tudde na ko tur woo xamante ni tur wu màgg la. Képp koo xamante ni bëgg Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mi ngi ci sa xol, maa ngi ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Dégg ngeen yaayam nee na Soxna Jaara dafa amee asma. Ba ñu leen bindalee ordonnance su ñaata la ordonnance bi? 5500. Boobu ba léegi jënduñu ko, te xale bi boobu ba léegi mi ngi sëqat rek, sëqat yu méttee métti. Ana soxna Jaara yi ci Sénégal? Ana soxna Jaara yi ci biir réew mi? Ana soxna Jaara yi ci bitim réew? Man gëm naa ni yéen rek mën ngeen faj xale bi, gëm naa ni yéen rek mën ngeen taxawu xale bi. Képp kuy soxna Jaara ci Sénégal mbaa nga nekk ci àdduna, ñaan naa la nga ñëw wallu soxna Jaara mi nga xamante ni bi mu ganesee àdduna ak léegi yàggul. Soxna Jaara, na nga def? Soxna Jaara nee na li muy wax nag ci xelam la koy waxee, ma dégg ko ci sama xol di leen ko jottali ci sama kàllaama gu sell gii. Maam Jaara nee na mënta wax sax, ndax su xoolee yaayam, xool maamam, xool maamam bu góor, xool papaam, xam ni tanewuñ ko. Mu jàpp ni dundam gii est-ce que ñëwul fekk fi ay coono. Maam Jaara nee saa yaay rek laa bëgg mu wér, dimbali leen sama yaay mu wér ba mën maa yor ngir ma màgg. Maam Jaara nee dimbali leen sama yaay mu wér, ngeen jàppale ma manit ma wér. Maam Jaara Buso nee képp kuy soppee Maam Jaara, nee na képp kum bokkal tur moom Maam Jaara, nee na nga ñëw dimbali ko ci yaayam, dimbali ko ci maamam jile. Maam Jaara ne képp ku ko defal loolu dootu la fàtte ba keroog muy màgg. Maam Jaara ne, Maam Jaara ne na ko ñëpp jàppale te Yàlla tax. Jërëjëf Maam Jaara, waxal naa la li nga ma yónni, dégg nga, bu leen ma weddi nag, loolu la wax.
Di kal kal maaram soxna Jaara mi war na tax jigéen nangu sëriñam boole cem du kat ak xel jigéen mu di yaaram soxna Jaara mi war naa tax jigéen sanal góoram yekk say takkaay di ko jox jigéen mu di yaaram.
Xel lim dem bari na, ndaxte moom dafa ba mu tuutee ba tey mu ngi ak feebar bi, fu ne yóbbu nañ ko fa te taxul ba tey mu ngi ak moom. Man may mu ko borom kër yàggu dara mu ëmb. Keroog ba ko docteur yi sowe bu may dem fatt la doon wax, ñu dem docteur yi ne ma il faut dañ koy opéré na fatt bi buñ ko sowewu du baax ci moom, du baax ci xale bi. Ñu opéré ko, doom ji juddu tuuti lool, mu nekk hôpital, nekk hôpital, ordonnance, analyse, rajo scanner, Lu ne def nañ ko fa. Muy génnante même chose, xaalis bu bari bu bugg a dee.
Est-ce que du fatt boobu mu doon fatt mooy wàll xale bi feebar bi?
Waaw, xam naa, ndaxte defal nañ ko analyse mu génn, docteur yi ne analyse bi génnewul dara. Léegi dañu ñuy defaat beneen analyse. Ma ne ko ah, bañu ma ko ne, waaye yaayam mi ordonnance ak analyse yi fi mu toll nii sax damaa jaaxal. Ngeen wëlbatiku di ma bindalaat li, xanaa ñu dem si yaayam ba yaayam tane ba xam. Boobaa léegi bañu ma ko, fi mu ne yóbbu ko sax bañ xoola ma, ndax guddi nii lay def, du nelaw. Moom du nelaw, man ma mun a nelaw te damaa yor doom ñu ndaw, ma bëgg leen a boole. Yaay ji yenn saay mu tane, yenn saay mu tëdd ko. Gis nga ko nii mu mel, mun naa jékki-jékki affaire bi sono ko mu tëdd, du ko mun a yor, ma boole ko xale bu ndaw.
Lan ngay wax ñi lay seetaan?
Léegi ma ñi may seetaan bëgg ñu dimbale ma rek te Yàlla tax, képp ku dimbale jullit dimbale ma xale bi wér. Fi ma nekk itam, wax dëgg Yàlla, am naa fi jafe-jafe lool. Su ma amoon ku may jàppale itam, ah man de bu ma amoon sax ba tey ku ma may suuf sax, ma wuute ay carton wala ay dénk sax def ko fa, ba xam ne bu weer dee ma am lu ma suut, lu may lekk loo xam ne sax ndax biir du fen, ba xam ne bu weer dee borom du ma ne fayal wala nga génn sax, ma xam bu ma jëm. Waaye bugg a yor ay xale yu ndaw, xoola seex yi.
Dangaa yor ay seex?
Damaa seex ñaari yoon.
Dangaa seex ñaari yoon.
Waaw, muy góor ak jigéen ak ñaari góor. Ñaari góor yi ñooy premier seex. Léegi may dund di dund ba Yàlla dimbale ma, boole maa wenn ni mu yóbbu leen SOS fee baaw baab, fu ñuy wax baaw baab, foofu la ñuy jàng. Fi mu ne dañoo ñëw vacances sax, waaye buñ fi nekkee gis nga ko, tëdduwaay bi day xat, fu ñu tëdd sax da lay jaaxal. Suy taw gis nga fii lay seen. Soo waxee borom kër gi mu ne baasa si weer bi, soo amul weer boo baasee nooy def? Fi mu ne li ma ko fayul moo tax mu ne ma baasa si weer bi, bu tawee fii lay seen, doo am fu ñuy tëdd, tëdduwaay bi gën a xat. Yooyu yëpp di coono, tëdduwaay bi xat na, malaat am na fi. Nan laay def? Man mi di yaayam sax daanaka wéruma, waaye ñàkk pexe. Nee nañ ku yorul la gën a jaaxal, lupp ndey lum xat-xat doom bokk si. Doom ji gën maa jaaxal ne xale la, day saq guddi bëccëg noonu. Yaay ji ordonnance am sax bu ñëwee wala analyse bi di ñëw sax, sama fit bi la ne nongu na, amaguma ko, yaakaaruma ko fenn dul si jullit yi rek. Léegi mu bëgg ku ma dimbale rek te Yàlla tax, loo ma mun a jàppale nga jàppale ma ko, nu mu fajoo ak fu ma wéeru.
Ndax léeg-léeg dina leen di faral di dal comme ci këru locataire ngeen dëkk, waa kër gi yëpp gis naa ni ñu ngi ci waañ bi, nit ñaa ngi togg di waajal xéwal ak seen njaboot, ndax dina lay faral di dal heure añ jot doo am loo cin du fi tàkk te doo am loo jox sa njaboot?
Wallaay, ndaxte gis nga ko nii boobu ba léegi heure bi, xam nga heure bi xaw ma ban heure a jot sax, waaye ñoo ngi nii doog a dem marché naan dañuy togg. Te xam nga am na ñoo xam ne tey dem nañ bay ba dem ba ñëw. Problème mu métti na, dund bi métti, toppatoo leen, jox leen fu ñu tëdd, fu ñu lekk, te man yoruma leen loo xam ne war naa ko mun a jox. Kon dama bëgg rek yéen ñi may déglu di ma seetaan ngeen jàppale ma lu may dimbale sama njaboot gi te Yàlla tax.
Ngeen jàppale ma ci lu ma dimbalee sama njaboot gi te Yàlla rek a tax. Egg nañ ci moment boo xamante ni nag moment bu metti la, moment boo xamante ni moment bu daw yaram la. Egg nañ ci moment boo xamante ni ki nga xamante ni moom la ñuy jébbal kàddu gi mooy sunu wayjur bu góor bii nga xamante ni tey Yàlla muur na ay bëtam, mënatul gis kenn ci ak njabootam, mënatul dimbali kenn ci ak njabootam. Dañuy toog heure lekk jot duñu am lu ñu lekk, ñu toog heure reer jot duñu am lu ñu reeree, ñu toog heure ndékki jot ñuy xool seeni njaboot, xale yi di biiwa ko jooy, duñu am fu nu jëm ak ñoom. Allahu akbar. Maa ngi ñaan képp kuy père de famille, mbaa ngay mère de famille, mbaa ngay soutien de famille, kay nga jàppale njaboot gi te Yàlla rek tax. Siyaar.
Waaw, yéen a ngi siyaar.
Papa, danoo jékki-jékki gis di wax ci sa doom ba mu yàgg ngay tuur ay xéwal, lu ko waral?
Jaaxle rek, jaaxle ci coono coono mu sonn, te man mi ko war a taxawu nga màggat naa fa te ëllëg na ba di kiiwut. Su ma xëyee daal may kii kalangaatu, su ma am far kii jox ko njaboot gu kii rek. Yenn saa yi mu jafe, yenn saa yi mu xaw a kii daal.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu dimbali la ci njaboot gi te Yàlla tax?
Xanaa rek di leen ñaan dimbal te Yàlla rek tax. Xam ne man mag laa fi mu ne, sama morom yi xam ne dañ doon liggéey sax, bu ma doon liggéey sax retraité sax, ndax fi mu ne maa ngi 70 at.
Te fi mu ne doole yi ma mën a am pour jàppale njaboot gi nekkati. Ñu ñaan nag ñëpp laa ku ma seetaan rek nga dimbal ma ngir Yàlla te Yàlla tax.
Ndax bët yi muuru dala da nga koo judd waale wala dalaa dal?
Damaa dem, waaye ba may law itam xale bu ndaw laa. Waaye maa ngi toll ci 5 at wala ma daloon.
Boobu ba léegi soxna saa ngi ànd ak yow di la accompagner. Lan nga ñu mën a wax ci nekkin bi mu nekk ak yow?
Soxna si de xanaa moom daal moom may muñal, moom tam di ma encouragé rek, di ma jàppale ci kii rek. Wala Yàlla moom muñal na ma daal moom bu baax a baax, tabaarkalla.
Bi nga koy takk moom boobu bët yi daa muuru woon?
Waaw, boobu waaw, man kay boobu maa waaw.
Ndeysaan Baye Pape, jafe na tey ci suñu réewum Sénégal, sunu yaay yu tedd yi, jaamukatu Yàlla yi ba tey ñi ngi fi, jigéen ñu baax ñi ba tey ñi ngi ci àdduna. Xam nga jigéen joo xamante ni toll nga ci sa digg ndaw, ñëpp soxla la, nga won ginnaaw ñëpp dem sëyal sunu bàyyi, fekk ko ay bëtam muuru, nga ni damay ànd ak moom, jàppale ko, soutenir ko, ba tey Yàlla dénk la nga am ak moom ak njaboot. Tey ngeen dema dema dem ba lu ngeen lekk tëla, te musoo daw, musoo bàyyi, musoo delt ginnaaw, ba tey yaa ngi toog uuf say njaboot. Ma ni soxna yii ñoo jara sargal le 8 mars, soxna yii ñoo jara yëkkati, soxna yii ñoo jara jàppale. Képp ku leen jàppale, Yàlla na nga nekk ku Yàlla nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru, Yàlla gërëm sa dund. Képp ku leen dimbali ci ab dund, képp ku leen dimbali ci faj xale bii, képp ku dimbali soxna Jaara. Man su may géej soxna Jaara rek sama yaram day daw, ndax xam naa ni képp kuy maam Jaara, mbaa sa yaay tudd maam Jaara, mbaa nga am doom ju tudd maam Jaara, mbaa nga am rakk ju tudd maam Jaara, gëm naa ni di nga jàppale soxna Jaara yetulaa. Képp ku ko jàppale, Yàlla na la Yàlla fay. Jërë ngeen jëf.